Sidi Diop moom lan moo xew? Ndax Talla Diazaka déey doomi Maam Góor Diazaka ja nee na jëmm ji di Sidi Diop, woy wi mu génne barki démb moo njaay tuddee ko cas national. Nee na kaa bi du kaab Sidi, moom Talla Diazaka moomoom kaa bi. Waa Sénégal, kaay leen wax ci lii. Ginnaaw bi woy wa génnee, maa ne ginnaaw bi Sidi Diop génne woy wi, maanaam woy wi def ay polémique ci réew mi, toj Sénégal nag. Woy wi daan neex ndax woy wi dama ciy dégg ay ferñeent. Maanaam Sidi Diop ma am na talent nag, non si, ndax woyam da nga koy déglu, maanaam ay ñoom mbaar mbëpp njool njollit yëpp da nga koy déglu ci ay woyam. Am na harmonie daal, am nay ferñeent, comprendre ngeen? Léegi woy wi bi mu génnee, xam ngeen woy wi ma leen wax, cas national, maanaam te Sidi Diop woy ko classe ci ñoom tiktokeur yi yeeg yaa ñoom tiktokeur yi, waaw, ñoom tiktokeur yi. Kaliphone Sall moom génn na, moom lu ne wax na ko Sidi Diop. Moom Kaliphone Sall, lu ne Kaliphone Sall wax na ko Sidi Diop. Yéen, Sidi Diop day kaf ak yéen dong, Sidi Diop day forek, Sidi Diop day kaf ak yéen dong. Lan moo fi ñor ban koy màcc lu ngeen di mer? Ah, waaye man loolu duma ci taxaw. Sama ngañe ci tiktokeur vagabond bu mer, man sama ngañe ci tiktokeur mbaam àll bu mer. Barke yow man xëyam sama yoon nekku loolu indiwu ma fi. Xam ngeen lu ma fi indee? Talla Diazaka nee na woy wi Sidi Diop woy tudde ko cas national, kaa bi kaam la moom Talla Diazaka, ndax Sidi Diop woy wi mu woy, Talla Diazaka mooy borom di kàdduy Talla Diazaka. Mu jaral ko nag di wër ci internet bi ak di woo presse yi, lu ne moom bay Talla Diazaka ma ngi koy def di ko wax. Woy wa cas national la tudd. Sidi Diop nag woy wi, Sidi Diop bi lay yaay mbaam àll, yaay fa ko seer. Man mënuma d'accord ni moom Talla Diazaka moom woy wi, parce que nag titre yi parfois day nuroo. Gis nga, inspiration day toll moment boo xam ni artistes yi dañ koy yëgandoo. Déggoo ma de, maanaam artiste musicien dina toll moment boo xamante ni inspiration biy daw seen bopp, ñoom ñëpp dañ koy yëgandoo, parce que li tax ñu koy yëgandoo may benn actualité bi mooy nekk ci réew moomu noonu. Maanaam benn actualité bi, comme exemple, dama maanaam lu mel ni wax ci damay yomb parce que je suis un artiste musicien. Fi mu ne bu ma ne woon der, bu ma ne woon fërioo lee ngir xam ne maa mën a fërioo ñaara gay naago nen laa naanul tey. Ma ne ko ci nen yi laa fàtti bala ma daan dem concert naa naan 15 tablette yi nen soog a yéeg. Barke yow mal xiyam, bu ma nee der, Sidi Diop sax day làqatu ak ñoom booy Waly Seck yépp du ma seen morom. Kon man damaa xam musique, maanaam actualité réew mi, comme ñun ni ñuy defee actualité nii, di def actualité en comédie et cetera et cetera. Musique am na ay actes yoo xam ni maanaam dañ koy def musique, mais actualité lay doon. Boo xoolee am na bitigu laay, exactement bitigu laay, tout ce qui est actualité ci réew mi mën na koo résumé, def ko son léegi, génne ko single. Maanaam Ngaaka Blindé def na ko jamono yële ci ginnaaw ba kalaas ñu sax ba ma naroon ko fee noq ay cours, yéen a ngi koy fàttaliku. Voilà, Sidi Diop da cee ñëw, mais avant Sidi Diop, Talla Diazaka daa mel ni woyu ma dégg mu ciy ŋëex, mel ni mbaam mu mar, daa mel ni woy woowu lay wax. Déglu naa woy wi, déglu naa woyu Baye Talla Diazaka wi, mais woy wa ak woyu Sidi Diop mën nañoo bokk titre, mais bokkuñu nun leen woyee, parce que woy wi Sidi Diop woy am nay ferñeent, ndax déglu naa ci mbaar, am na mbëpp, am na njool, am na njollit, te tamit maanaam Sidi Diop teg na ko ci temps. Comprendre Talla Diazaka golo ñaawul bàyyi ba, golo ñaawul bàyyi ba la noq nuru. Woyi boo ko woy ma noq la, woyi boo ko njëkkoon a woy ma noq la yari Dakar nag. Talla Diazaka, woyi boo ko njëkkoon a woy ma noq la yari Dakar. Yaa ngi langaambitu ci bësu jàmbur, yaa ngi langaambitu ci bësu jàmbur. May wax mu naan woy wi saa woya. Titre yee nuroo, titre yee nuroo. Exemple, actualité bu génnee, man xëri dama ciy wax, làmmiñu daaru da ciy wax, Oustaz Ceeb da ciy wax, ku nekk da ciy wax. Ñun ñëpp mën nañoo wax ci benn actualité bi, mais ku ci nekk ak nañ cay waxee. Nii la cas bi demee, maanaam titre bi cas national la. Man mi avant Sidi Diop di génne woy wii ak Talla Diazaka mii daan ngeen jékki-jékki ngir gis ma fii ma toog naan xëbër xëbër ji, lii moom duma ko laal. Lii nag cas national la. Chaque jour ngeen dégg ma ko ci vidéo yi, avant Sidi Diop di génne woy wi, avant Talla Diazaka di génne woy wi. Maanaam réew mi moo toll foofu, maanaam réew mi talax-lax rek, dajji dajji lëf da cee ne. Te moment biñ toll, langage yeeg ñoom seen yooyu.
Maanaam lépp dañ koo yëgandoo, muy ay cas national yooyu, maanaam certain langage la boo xam ne daal c'est kii daal, maanaam moom mooy loolu, kenn moomu ko. Comprendre nga? Titre yi ñoo tudd cas national, mais Talla, woy wi nga woy dégg naa ko, woy wi Sidi Diop woy dégg naa ko. Gis naa ci yenn commentaire ñu naan voilà, Sidi Diop lu tax du woy woyu boppam? Sidi Diop du woy woyu boppam, waaye ak nu mu mën a demee, même bu woyee woy jàmbur, baat bi neex na. Sidi Diop du jël micro yi ŋeex ma ne mbaam mu mar. Noo waxtaan wax dëgg ca la nag, waxtaan wax dëgg ca la. Sawaay Talla Diazaka, bu ñu fontoo, woy wi actualité la. Man mii bu ma neexoon suba ma woy ko, parce que yow man xiyam, bu ma neexoon suba ma dugg studio woy ko. Woy wi actualité la, showbiz la. Comprendre nga? Ku ci nekk nag yaa xool baat ba nga yor ak say terme ya nga yor ak parole ya nga yor. Titre yi benn la, mais woy wi du sa woy. Génne nga ko, kenn si kenn déglu ko. Bu fekkee woy bi ma déglu la bokk, day leer rek. Bu fekkee woy wi ma déglu la, nga ci ŋax ma ni lu may bañ a tudd. Bu dee woy woowu la, wax dëgg Yàlla, yaayee la ngaambitu ci woy Sidi Diop wii. Waaw, ça ne veut pas dire que man woy naa lii, keneen waru koo woy. Déedéet, déedéet, loolu amul fenn. Man ngaa génne sa woy, woye ko nee, ma jëlaat woy wi woye ko nee, changer parole yi, changer lépp, mën naa ne. Voilà, Sidi Diop nag bi mu ko woyee la woy wi xaw a def buzz. Day leer, la woy wi xaw a def buzz, parce que Sidi Diop moom, Yàlla xam na ni man ànduma kenn, day leer, parce que man musique moom li ma koy déglu sax bëriwul. Man sama bopp rek laay déglu. Voilà, man moo artiste bu raciste laa, sama bopp kese laay déglu. Voilà, woy yi ngeen def maa leen ko dàq fuuf. Xaw ma ku ma man, waaye Talla Diazaka bokk ci moom. Bàyyi ba bàyyi ba doy maam góor Diazaka, borom Diazaka, yow Diazaka, yow bàyyi sang bi noorey du góor yabu la góor ñaawul bàyyi ba la nuru. Ma ne ko ci sama waa ji, sama Talla Diazaka, Talla dig ma rey, mais pas mal. Bu may wax nii dara taxul may wax, mais Talla Diazaka bari naa far sa mën naa ruube nag, ah, mais ñoo far, yaa ma gën a xam. Mais ça ne veut pas dire que Sidi Diop woyaat na woy wi, ah, ni ko woy wi sa woy la. Déedéet, titre yëpp mën nañoo bokk doon benn titre. Man sa woy wi déglu naa ko, bu fekkee woy wi ma yaakaar ni moom la bokk, parce que dégg naa yenn journalistes yi naan génneegoo woy wi, Sidi Diop génnee ko. Man am na woy wu ma dégg nga wax ci cas national bi nii, damaa xamul nag moom la wala du moom, loolu dese na maa leer. Comprendre nga? Mais Sidi Diop woyam wi peut-être dafa gën a dal. Comprendre nga? Mais gën a dal gi bu mu tax nga bëgg a langaa mbiitu ci bësu Sidi Diop. Sidi Diop Sénégal fii nag, wax dëgg Yàlla, sa waay waxtaan wax dëgg ca la de. Sidi Diop daa mën a woy. Non, sérieusement, sans blague, sans blague, Sidi Diop dafa mën a woy. Man bu ma nee la Sidi Diop daa mën a woy rek, daa mën a woy. Voilà, maanaam xëy na nag li gars yi am amu ko, d'accord, parce que maanaam daal nit ñi ñoo yemul. Yàlla mooy bind doomu aadama, ku ci nekk ak fa sa wërsëg yam, affaire yooyu noonu. Voilà, ndax bu ñëpp yemoon am ñu geddu seenu cër. Mais Sidi Diop mën naa woy, Sidi Diop dafa mën a woy. Kon nag Baye Talla Diazaka, yow yaa ngi ci yoon wi, fan yii maa ngi lay suivre, yaa ngi ci yoon wi. Talla, bul yàkkamti, foofu la. Yow changel ton bi rek, changel ton bi rek, foofu la de. Changel ton bi, maanaam nga xaw a daggaat lor yi tuuti, lor yi gin koo dagg. Mën naa gën a dagg, Talla, mën naa gën a dagg. Fëri yoo léew yi ni ma bëgg nga naan der ci fëri yoo léew yi daa des. Waaw, maanaam jow maam góor Diazaka, bàyyil ma ko nee te dox jël sa talent bopp. Bàyyi maam góor Diazaka ci boppam, ah, maanaam bàyyil ma ne ab dossier am bu ko roy, ndax père musique bu yàgg ba la doon musique. Voilà, yow bàyyil ma talent père bi fee, nga indil ma sa talent bopp. Ay jamono doon naa ci wax ak yow, loolu yàgg na, ci jamono yi may def question réponse di ruube artistes yeeg yooyu. Comprendre nga? Mais moment bi ñu toll, gis naa ne yaa ngi amélioré affaire yi, amélioré la ñuy wax, yaa ngi làbbali, mi ngi baax, mi ngi normal. Talla Diazaka, barke yow mal xiyaam, mi ngi baax. Yokk cere dolli ñee. Xoolal yii affaire kii la, affaire showbiz la. Xoolal, bul musique showbiz donte ka nag bokk na ci genre xeetu musique yi nga xam ni boo ko defee 2 fan, 3 fan, mën ngaa éclaté wu fët fët. Bu dee buzz nga bëgg moom, da nga koy am. Voilà, mais liggéey bi mooy def musique pour am ci dara.
Fi nga ko téye foofu la, baax na. Talla Diazaka, maa ngi lay déglu de, mais nag bu la darajay ba nga diir mbagg Sidi Diop, parce que xam nga lu tax di bu la darajay ba nga diir mbagg Sidi Diop. Sidi Diop mas ngaa fekk fu muy jooyee, Talla Diazaka? Maanaam Sidi Diop mu toog di jooy, maanaam Sidi Diop mu jekk-jekk rek ñu ñus ko mu toog di jooy. Sidi Diop maa fekk fu muy jooyee, barke yow mal xiyam. Xam nga lu manqué? Ay sabar. Sidi Diop buy jooy sax jooy yi daa noq neex. Barke yow mal xiyam, Sidi Diop boo ko ñuusoon fii mu toog di jooy, jooy yu neex lay jooy. Jooy yi day am harmonie, am mbaar, am mbëpp, di nga dégg ci jooy yi njol ak njollit, te loolu dafa manqué ci yow. Bari artistes yuy ndaanaan ndaanaan lu Sénégal fii, Sidi Diop maanaam li ko Yàlla saa borom dénk, maanaam muy baat, waxuma inspiration de, mais talent bi, baat bi, non, benn la ci réew mi, benn la ci réew mi, benn. On se dit la vérité. Ku ne nag mën nga koo dàqa woye neneen, mais baat, problème de gorge quoi, benn la ci réew mi moom Sidi Diop. Kon woy wi cas national la, yëfi ñëpp la fi, ku ne nga ca. Cas national, cas national la, képp ku dëkk ci national bi am nga ci wàll. Voilà, foofu laa bëggoon a ñëw. Cas national jeexal nay wax. Cas national mooy thème bi. Ah, yaa ko njëkk a woy, nga wax Talla Diazaka. Sidi Diop ñëw na ci cas national, na keneen ñëw ci cas national, lang gi neex. Man mii dinaa ñëw ci cas national, barke yow mal xiyam. Talla Diazaka, yooyu xewi na. Ay woy yu maa ko woyeeg ay woy yu sama woy laak yooyu xewi na. Fi mu ne nii loterie Congo la, amatul woy yu maa ko woy. Sidi Diop, son yi mu woy, bu la neexee demal nga trier son bala ci gën a neex, nga jël ko, cover ko, modifier parole yi, tëggee ko neneen. Sénégal jëm kanam, point. Toog fii di xalaat bay bëgg a dee, jeex na de. Loolu xewi na, loolu xewi na ci lépp nag, loolu xewi na ci lépp. Artiste dëgg da ngay mën a impro, comprendre nga? Loolu da lay tuutal quoi. Ay woyu sama woy la, maa ko woyoon, maa ko non, loolu xewi na. Loolu big maker yi ñoo ko dese. Instrumental bi sama instrument la, yooyu big maker yi ñoo ko dese. Voilà, mais ay woy ak yooyu, woy leen ba mu saf. Kaa bi kaa bi ñëpp, yëfi ñëpp la fi, ku ne nga ca. Man mi dinaa ñëw ci kaab na cas national bi, dinaa ci woy lu xumbuta dagan, ndax Sidi Diop mii mënuma. Voilà, man lenn rek ma métti de, lenn rek ma métti, lenn rek ma xaw a jaaxal sa fërioo lee, fërioo lee Sidi Diop, fërioo lee ñaala. Ay waay, ay waay, ah Sidi Diop ay xaj yaa se ak sekk jëriñ mi ci mbéyam. Mas ngeen a déglu Sidi Diop mu toog ba mu neex ko rek, maanaam gars yi rëkk junjung gi, Sidi Diop ñëw ci sekk jéeri mi ci mbéy. Maanaam Wally Seck mi nga xamante ne sekk sekkeen la sax, waxuma nag en tant que ay Wally ak Sidi Diop ak yooyu, man damay wax ci musique. Wally Seck mi nga xamante ne artiste musicien bu mag la et il est le meilleur fii Sénégal ci jeunes yi, xale yi quoi. Gis nga Sekk jéeri mi ci mbéyu Sidi Diop, maanaam kuy sekk jéeri ci réew mi, Sidi Diop ak Seka. Xam ngeen Seka borom Thiès, yàlla na ko Yàlla xara àjjana te yeexeñu. Mais ñaari fëri, ñaari sekk jéeri mi ci mbéy yii, ñépp a ko moom nag. Ku mu neex woy ko, ku mu neex woy ko, ñépp a ko moom. Ay parole la yoo xam ne c'est pas codé, ñépp a ko moom. Mais dama ni la Sidi Diop mu taxaw ni der sekk jéeri mi ci mbéy, nga taxaw déglu Sidi Diop, da ngay xam ni kii baat bi dafa baax. Gis nga, bu la Yàlla dimbalee baat, même boo amul talent, inspiration, maanaam yow programme bu ne mën nga koo toj, te cassette bu ne mën nga koo génnee. Ki nga xam ne bu ko yaayam dóoree, bu toogee di jooy, maanaam yaay ji ko dóor day mujj taxaw di fecc, ndax ni waa ji jooyee moo neex. Nga xam ni bokkul pom du new. Sidi Diop voix bi moo baax. Am ndongo la exemple, maanaam woykatu mbedd la. Woykatu mbedd en général seen voix yi day baax, fi ñu déparé la, comprendre nga? Yow Talla Diazaka nag, jàmbaar nga de, wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga, jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ah, pom du neew de, pom du neew de. Woy wi de, bu fekkee yaa ko njëkkoon a génn sax, rusa la taxaw di wax naan woy wi maa ko njëkkoon a génne, Sidi Diop da koo sàcc. Parce que woy wi ba nga ko génneeg léegi néew na lu ko déglu Sénégal. Yow déglu nga woy, déglu woo ko. Bi Sidi Diop génnee woy wu beesam wii, ci la problème yi tàmbali. Maa woy woy wi, kii naan maa woy woy. Loolu amul ci showbiz. Showbiz xam nga lan la? Benn thème la ñuy teg, ñu ni nan développé thème bi. Ku ne yaa xam na nga koy développé. Thème bi daa ubbeeku, tudd cas national. Ah, ati ñëw leen ci cas national, loterie Congo la, ku mën na def.
Sidi Diop ñëw na ci cas national, lam te ñëw lam ni der daan neex nag, parce que man déglu naa ko. Barke yow mal xiyam, damaa xam ni bu ma tourné fii bëgg leen a tegal woy bi day jël tuuti temps, mais dinaa ko na ta non da ko doomu xaram boy la, daf ko protéger par droit d'auteur. Su ma koy teg ñuy bloqué vidéo bi, moom noonu lay def. Sidi Diop ak xaj la. Voilà, léegi bàyyi Talla Diazaka, yaa ngi ci yoon daal. Waaw, waaye woyu ma dégg TikTok, bu fekkee moom nga naan Sidi Diop moom la sàcc, nga ciy ŋëex mel ni mbaam mu mar. Sidi Diop bi lay mooy mbaam àll bi lay yaa def xaj rek. Maanaam am Wally Seck la Sidi Diop, presque am Wally Seck la. Bu bëggee képp bës bi, foo jaar mu képp bës bi, parce que day tooñ, day tooñ, te tooñ gi muy tooñ pour nga wuyu si ko ci yombul, parce que nag non, Sidi Diop voix bi dafa baax. Sidi Diop fii musique fii Sénégal nii, barke alxuraanu karim, maanaam xeetu talam amul concurrent, xeetu talam quoi. Xaw ma nag moom mu bëgg di concurrent ak ay nit wala muy bëgg di diiranteeg ay nit mbagg, te loolu it bu ko dee def it àdduna neex a neex a neex ba mu sotte, parce que Yàlla suñu borom mi ñu bind maanaam yemale wuñu, comprendre nga? Ndax bu ñëpp yemoon sax am ñu gedd seenub cër. Wally li ko Yàlla suñu borom may ak maqaame ko Yàlla suñu borom may ak xeetu talent bi ne ci moom nekkul ci Sidi Diop. Mais dama ne la Sidi Diop bu préserver talent ci musique, moo xam na Wally Seck woy ba pare mu jëlaat woyu Wally, Wally ni ko jëlal ma may la, bu la neexee woyal. Sidi Diop bu ci nee der, maanaam ngóor si daal der la ko Yàlla saa borom may, comprendre nga? Kon Talla Diazaka entraîné waatal rek, dina baax de. Bul yàkkamti, bul yàkkamti. Ay woy wi sans woy laak yooyu ndaanaan du ko def. Ah, ndaanaan du ko def. Déggoo si Wally Seck bi mu ne salaamaaleykum, lu mu woy peut-être sax booy kóoba waat ko. Ay xale yu ndaw, xale yu Wally yéen a ngi koy fàttaliku. Booy yi génnoon fii naan bàyyi leen lu ma génn ngeen ni ko fuuf te duñu xool, du yoon, du dëgg, du yoon. Comprendre nga? Ñooñu ay booy Wally lan, dañuy tontul Wally. Artiste dëgg du tontu, ah, ndaanaan du tontu, comprendre nga? Voilà, liggéeyal quoi, moo gën nga naan woy wi sans woy la. Ah, cas national, man Wally Seck maa ngi koy xaar ci cas national. Cas national daa yaatu, daa yaatu ginnaaw. Wally Seck sax maa ngi koy xaar ci cas national, barke yow man xiyaam mu indi ci def ci dara. Ah, ana woykat yi, woy leen ci cas national bi ba xam ko moom. Ah, ku ne di siisu, ku ne di siisu naan woy wi sans woye. Woy wi du woyu kenn, yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca. Cas national, képp ku dëkk ci national bi ci nga bokk. Sidi Diop du Gambien, du Malien, du Burkinabé, ab Sénégalais la. Cas national bi voilà, lim ci defal leer rek na beneen ñëw. Man maa ngi toog de. Waaw, je suis le maître du jeu, may arbitré. Ma ne maa ngi toog. Sidi Diop dagg na wàcc ci cas national, Talla Diazaka dagg na wàcc ci cas national. Leel na saboote sab dagg wàcc, da ngaa dagg wàcc ba pare topp ci ginnaaw naan sama son la ak sama titre la. Sama son la fan la am? Sama son la fu mu am? Damay laaj rek, sama son la fu mu am? Y a des certaines paroles, c'est universel. Cas national la mooy thème bi. Aca woy leen ci cas national. Lii mooy cas bi. Woy leen ci cas national te bàyyi débat bi. Xanaa ma woy wi saa woya woy ma la dégg, yow ñeme ngaa taxaw naan woy wi saa woya. Neel der ma dégg. Taxaw di ŋaax ma ni mbaam mu mar maa xam naan ma woy wi saa woya. Talla Diazaka mi kum yàpp. Ah waay déedéet waay, liggéeyal, am nga talent bi de, mais lii moo xaw a des tuuti rek. Man lor yi boo ma ko tojoloon rek, daggal ma ko rek, sama xol bi sedd. Waaw, noonu la de. Na kore ñoon le Ngaaka Blindé ko ubbi. Xanaa kon Ngaaka Blindé woyam nga sàcc. Kon damay laaj rek, Ngaaka Blindé ak Matadi ñoo njëkk a woy ci cas national bi. Thème la, thème la. Ça ne veut pas dire que cas national benn doomu aadama moo ko créé, déedéet. Dañ cay yeex a jot. Talla Diazaka, loolu thème la. Ah, loolu thème la. CAS national, loolu thème la de sëñ bi, loolu thème la. Xanaa kon samay parole ngeen sàcc? Ah, xanaa kon samay parole ngeen sàcc? Damay laaj rek, ñaata at ak ñaata weer, ñaata fan laay toog fii naan mën a xëri setu Kocc Barma bi? Lii moom duma ko laal, lii cas national. Xanaa kon samay parole ngeen sàcc? Woy leen, góorgóorlu, liggéey. Ngeen naan ma ay woy wi saa woy, affaire tàppet yooyu mooy lan? Woy leen woy yi, cas national bi tem la. Sidi Diop dagg na wàcc, Talla Diazaka dagg wàcc, na keneen ñëw.
Ngaaka Blindé dagg na wàcc moom matadi ci cas national bi. Wally Seck ñu ngi lay xaar ci cas national bi. Ana ndaanaan yi? Woy leen ci cas national bi moo gën ngeen xëbër xëbër koy naan woy wi saa woy du woy kenn. Yëfi ñëpp lëfi ku nee ngi ci. I waay non non waay waay non non waay nay ndek coono. I Talla Diazaka góo waay yow.